Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, soxna Kiné, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax. Tey nag ñoo ngi taxaw ak jëriñu organisation bi, ñu bëggoon ko rek poser quelques questions pour mu gën ñu leeralal ci màggal bi ak organisation bi en général.
Waaw, jërëjëf soxna Kiné. Kon li nga xam ne si moom nga ma laaj ci wàllu organisation bi si màggalu ren gi, dinañ si sawar a wax, parce que màggalu ren gi nekk na màggal goo xam ne si maanaam ni ñu ko organiser ren, yaakaar naa ne mosuñu ko organiser, parce que organisation yi nu mus a def yëpp, 3 fan lañ daan organiser màggal, mais jàpp nañu ren màggal gi, yaakaar naa ne benn fan lañ ko màggal. 6 heures du matin lañ ko commencé, war ko yeggale 8 heures, te loolu lépp lépp loo xam ne si moom lañ doon def si 3 fan, jàpp na ni si benn fan lañ ko def. Kon loolu ak tawféex la ak yokkute gi nga xam ne si maanaam ndaw ñi yokkute na ko si liggéey bi, moo nu may loolu. Kon nag dañuy soññiwaat ndaw ñi si ñi ngay liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, ñu gën see bàyyiwaat xel, ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, te xam ni liggéeyu Sëñ Tuubaa bi bu doon 10 la, nañu jàpp ni juróom-ñeent yi dem na, benn bi rek moo si des. Waaw, nañu jàpp ni liggéey maanaam li adduna bi, maa ngi jégalu, bu neen 10 la, noonu jàpp ni juróom-ñeent yi dem na, benn moo si des, muy liggéey Cheikhul Khadim bi. Kon dañuy sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mi ñëw na comme ni ñu daan ñëwee. Organisation bi lépp jaar na yoon, amul dara loo xam ne si maanaam yaakaaroon na ni maanaam buñ fa demee mu daal di échec, mais Yàlla defal na lépp jàppandi na si kàttanu sunu borom bi, si borom bis bi. Jërëjëf soxna Aida.
Jërëjëf sëñ bi, kàddu yi leer na lool, ñoo ngi rafetlu kàddu yi trop. Tey organisation màggal bi, comme ni mu ko waxee rek, rafetlu nañ ko lool.
Di dolliwaat rek, maanaam ren dafa nekk danoo gis loo xam ne si maanaam ba nu dalee organiser ba léegi mosuñu koo gis, muy innovation bi nga xam ne si waa approvisionnement indi na ko ak waa waañ indi na ko. Mu nekk loo xam ne si wax dëgg Yàlla ñëpp kontaan na si, parce que tey ku xëy dugg si salle bi gis ba nu xëyee 8 heures ba léegi dara si wàllu xéewal taxawul, lépp doy na sëkk. Maanaam ñëpp ndekki, danoo ndekki ba 14 heures, 15 heures, te loolu wax dëgg Yàlla mosuñu koo am si programme. Kon tey bu nu amee loolu si programme, kooku ak yokkute la goo xam ne si wax dëgg Yàlla tawfeexu sëñ bi feeñ na si bu baax a baax a baax. Te noonu ñu xam ne si ndekki li commencé nañ ko 8 heures ba àgg ay 15 heures par exemple, noonu la ñu fas yéene 15 heures yeggale ko ba 20 heures incha Allah rabbi, si li nga xam si mooy wàllu añ yi. Lay nekk loo xam si ne day continuer rek. Nii table yi ngeen di gis, maanaam lépp dañ koo defar ba mu jekk ngir ay xéewal. Képp koo xam ne si bëgg nga xéewalu, boo ñëwee si table yi, lépp loo soxla si wàllu xéewal, yaa xam bu fekkee ganaar nga bëgg, bu fekkee ndawal nga bëgg, bu fekkee salade nga bëgg, bu fekkee fruit nga bëgg, bu fekkee couscous nga bëgg, lépp lu moo doon si wàllu xéewal rek, boo ñëwee rek incha Allahu rabbi dina fekk mu nekk à disposition. Kon daal liggéey bi daal dañ wax alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, te ñaan bu déwénee incha Allahu rabbi lii nga xam si moom la ñu indi ren, bu déwénee indi leneen loo xam si moo gën a kawe fi, parce que liggéey Serigne Touba bi tànki kanam la am, amul tànki ginnaaw. Loo def ren rek, bu déwénee yaa ngi xalaat def leneen loo xam ne si mosuloo ko def. Kon nag ak tawfeex ak sant, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbi alamin bi ni Yàlla defalee ñu fekk ko te lépp jaar si yoon, macha Allah. Yàlla bu si cat dugg, te yenn programme yi nga xam si tamit ñoo koy def mu nekkaat suñu kanam rek, Yàlla bu si cat dugg, te am nañ si yaakaar ne sax te màggalu Sëñ Touba bi moom cat du si mos a dugg, parce que Sëñ Touba moo santaane màggal gi. Kon lépp loo xam ne si war na si màggal gi rek, Sëñ Touba moo si teg loxoom. Kon dañuy sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm soxna Kiné di sama doom ak ki nga yor caméra bi, sëñ Balla Ndiaye, ñu xam ko si caméraman si Rabitatu Wasilatu Ruboox ne yokk nekk bokk si daayira Touba Monza. Kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, yéen ndaw ñi, wax dëgg Yàlla lii ngeen indi ren, wax dëgg Yàlla moom kawe na njort. Kon dañ leen di sant bu baax, di leen ñaaxaat bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu.
Waaw murit, kon xewal yi dafa mel ni sotti na, loolu la soxna yi wax yi ñu doon fàggu. Léegi nag ngir ñu won leen ko, ngir bëral leen ko ci alal ji nga xam si moom la ñu murit Sëñ Tuubaa yi joxoon, muy 18 500, ñu jox ko waañ bi, ñu xool leen fu ñu leen ko defal. Suba ba léegi nag, 9 heures ba léegi ñu ngi bernde, waaye bii moo ci mujj. Kon ñu jox sëñ Amat mu leeral li ci des lépp ci kattanu suñu borom. Sant nañ Yàlla bu baax, yees doo ko njëbal ci borom Touba. Bisimilah salaam.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna El Hadj Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem soxna ci biir jotaay bi yëpp. Tey rafetlu wax dëgg Yàlla liggéey bii nga xam ni moom ngeen am tey, di ziar bu baax waa Xéwal TV ci liggéey bu bees bi. Ni ko sëñ Mbaye Diagne waxee léegi, mel ne ren ji màggal gi nga xam ne moom la ñuy amal ci Rabita Wasilatu Rubuux, soppeeku gu mag am na ci, ndax ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee naka jekk, gis nañu ni am na ay gàllankoor yoo xam ni daan nañ ko jural. Ba tax na ci waxtaan woo xam ni comité de pilotage waxtaan na ko ak waa waañ wi, ñu juboo wax ni kon ren nañu jéem a soppi, def ko defin woo xam ni Dina dëppoo ak waa dëkk bi li ñu bëgg, waaye dina nuroo yi tamit, dina doon lu sell, ndax Sëñ Tuubaa lim ñu woo lu sell la. Kon nag nuñ ko gën a mën a defee mu gën a mën a murite, tubaab bi gën ko mën a nangu, yaakaar naa loolu farata la. Kon dafa mel ne liñ fi gis tey liggéey la bu yees boo xam ni li fi jaar ci suba mboolem ku nekkoon ci béréb bi xewlu nga, te nii lañ ko defee. Te day mel ne ñooñu lañ leen jox ci wàllu budget, li ñu jox waa waañ mi mat na ci ñoom ñett, ndax bu dee approvisionnement bi 3500 euros la, te loolu lañ ci seeni koppar loom ñoom lu toll ci 3000 euros. Bu dee waañ bi 18 000 euros la, donc trois fois approvisionnement. Kon dafa mel nag waa waañ bi li nga xam ne moom la ñu wane, yaakaar naa ni buñ ko gisee ñëpp dina dal seen xel, ñëpp dinañ ko rafetlu, te mbooloo mi tamit mel na ne li ñu fi indi matal na mbooloo mi. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom, yàlla na suñu borom, ndax Sëñ Tuubaa rek moo day seet ci ñu def, ndax yàgg nañu ànd waañ, ànd ak Baye Njuga, Ak ànd ak Baye Serigne.
Baye Serigne.
Mais buñ fa jógee sunu rangoñ day dal sunu dënn, ndax condition yi nga xam ne moom lañ nekkee. Kon ñetti fan la ñuy jël nekk ci waañ wi. Loolu lañ mas a def, waaye ren nag innovation bii ñu ci dolli, kon mu doon yeneen coono yoo xam ni Sëñ Tuubaa rek moom moo leen mën a fay. Kon yàlla na liggéey bi barkeel, tàmbali bii ñu ko tàmbali tamit yàlla doon loo xam day wéy, day wéy faw, te xam nañu ni tamit ni liñ leen jox dool nañ ci seen alal bopp. Kon loolu tamit yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu, ba bu màgg jàlle rek ñëpp am ci mbégte, ba bu ëllëgee liggéey bi nu ñu mën a def ba mu gën a mën a satisfaire ngir liggéey Sëñ Tuubaa gën a mën a sell. Waaw, loolu daal xam naa ne moo lu ñu ci bëggoon dolli.
Kon ñu won leen.
Waaw, fekk nañ ko kon ñoom it ci seen wàllu, ci waa décoration yi. Donc waa li ma xaw a yéem mooy bàyyiwuñu dara. Waaw, moom daal bàyyiwuñu dara, lépp loo xam ne daal.
Mbokkam Sëñ Tuubaa la, Mbàkke.
Waaw, ma ngoog, ma ngoog, waaw. Te lépp dañ ko personnalisé boole ci. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, lépp Tuubaa la. Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ku macha Allah, waaw. Yàlla na doon tàmbali nag, tàmbali boo xam moom day wéy faaw rek, waaw. Te lépp xewlu ci barke Sëñ Tuubaa. Tookal.
Waaw, waaw, pour jox ko murid yëpp.
Nañu ba mu rafet, wax dëgg Yàlla, sellal nañ ko. Te lii mooy présentation bi liñ teg ci taabal ji, mais ci ginnaaw ay toni xéwal la fa nekk yu toll nii yoo xam si pour doomi aadama yi la. Kon ñu jox seen jëwriñu waañ bi, Soxna Jaxu, mu sànni ci ay kàddoom. Gis nga kaas yi sax dañ ko duppee borom Touba, defar ko ba mu rek Grand Magal de Touba Italie 2023 Pedemontana. Pedemontana mooy fukki daayira ak juróom-benn yi nga xam ne ñoo bokk Cheikh Al Khadim te tàmbalee Lodi ba Erba, Como, Lecco, ñooy ñëpp ñu jàpp ci, kenn ku nekk indi sa barkeelu, ñu def ci liggéey Serigne Touba. Soxna yaa ngi ni ñoo koy liggéey. Kon ñu jox seen jëwriñ waañ moom mu wax leen moom nu mu ci doxee ci barkeb Serigne bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi sant sunu ñaari waajur, di sant Xaadim Rasul sunu wasila, di sant Soxna Jaara mi nga xamante ni moo ñu boole ñun daayira Soxna Jaara yi, muy daayira Soxna Jaara Milan, daayira Soxna Jaara Lecco, daayira Soxna Jaara Monza. Ñaari daayira Soxna Jaara Monza fa nekk, 1 ak 2. Ñun tamit Yàlla boole ñu, ñu ñëw fii ci Italie gi, Yàlla boole ñu, ñu ànd doon benn. Doon benn gi nag lenn waralu ko lu dul Soxna Jaara, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp Soxna Jaara tax ñuy liggéey, te Soxna Jaara moo tax ñu am lii ñu am. Te buñ nee jigéen ni daayira Soxna Jaara, ci Soxna Jaara rek la war a roy. Kon nag ñun maa ngi soññaat jigéen ñëpp, di leen wax ni leen nañu roy ci Soxna Jaara te xool Soxna Jaara te jàppale njaboot gi te jàppale seeni borom kër. Di wax nag ni tey xéewal yi nga xamante ne ñoo ko fi indi, ñun daayira Soxna Jaara yi yëpp ñoo ko booloo defar ko, indi ko ay xéewal pour nit ñi barkeelu ci.
Maa ngi lay ziar soxna si, bëggoon la laaj rek lu bees lii nii, organisation bi ngeen indi tey, initiative bi, nan la fa demee pour nga gën ñoo leeralal daal.
Organisation bi, lu tax ñoo organiser nii, jamono dafa changé, te jamono bu changé da ngay ànd ak moom di dox. Moo tax ren ñu organiser nii. Depuis bi feebar bi commencé ak léegi, nga xam ni bu njëkk dañ daan bokkoo ay palaat di lekk di boole. Léegi nag bokkoo boobu ak palaat yi di lekk, te comme dëkku tubaab la ñu nekk, te dëkk bi ñu nekk du sunu dëkk, ñu bëgg a def ni nga xamante ni noonu la ko tubaab yi bëggee. Dañu bëgg kenn ku nekk ak sa palaat nga yor ko lekk. Bu ko defee ñu xam ni ñun lii mooy Soxna Jaara.
Lii nag ñu fi def tey, changement bi tax ñu def ko, bu déwénee dañoo bëgg amaat beneen changement boo xamante ne moo raw bii, moo tax ñu def lii.
Comme ni ko ñëpp waxee rek, organisation bi ren beneen façon la, neneen lañ ko defee, ñu koy rafetlu bu baax. Déwén tamit ñu gën koo améliorer, gën a def lu gën a kawe daal, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax rek ñu ngi leen di ziar bu baax ak di leen wax bon magal 2023. Waaw, maanaam tey commission approvisionnement def na lu mucc ayib ren. Maanaam tey bépp xéwal boo leen gis, maanaam commission approvisionnement ñoom ñoo ko xéwalee jaam yi. Waaw, li ko demee ci tey sakket yi, maanaam di waajal màggal Touba rek, lépp rek ci mbégte safar bi la. Waaw, lii nag maanaam salade de fruits la, lépp a fi nekk. Dem salade de fruits la, maanaam bépp xeet neex neex boo xam ne maanaam nit ñi war nañ kaa barkeloo, moom lañ defal fii. Lépp nag pour jaam yi donc la moo tax ñu koy def. Waaw, lii xeetu maanaam xaal la. Waaw, maanaam xeetu neex-neex daal. Waaw, lépp lépp neex-neex la bokk. Waaw, lii tamit xeetu neex-neex la. Waaw, ndox yaa ngi nii. Maanaam màggal gi moom, macha Allah, lépp ala dawme na. Ma ne ko lépp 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 ala dawme na. Waaw, lépp si maanaam xeetu neex-neex la daal. Lépp loo gis daal, jàpp leen ni maanaam màggal Touba Milano rabitatu bi ñoom ñoo ko def. Waaw, ci barke Sëñ Fallou.
Ñu jox kàddu gi kii di Soxna Babou, bokk ci commission màggal gi, nekk kii gérer soxna yi. Léegi ñu posé ko rek quelques questions, moom it mu gën ñoo leeralal ci organisation bi.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Man la Soxna Babou, bokk si jawriñu Yaay Fall yi, waa approvisionnement. Fii nag tey ñu ngi fii depuis 6 heures du matin. Ñu ngi fi, ñu ngi joxe woon ndékki depuis ce matin. Ñu doon joxe, defar nañ fi ay laax, ay caakiri, laaxu lëtëri, defar nañ fi tamit lu nekk daal. Ñu ngi fi woon ci ndékki depuis boobaak léegi. Yaay Fall yi tamit ñoom ñëpp ñoo ngi nii, jàpp nañ ci liggéey bi. Wax dëgg fa Yàlla, am taxawaay bi rafet na, macha Allah. Liggéey bi jaar na yoon, ànd na ñun ñëpp liggéey Serigne Touba, fekk ni moom moo ñu fa andi woon ut ngërëmal Serigne Touba, te ñoom ñëpp ñu ngi ci woon. Te liggéeyu Serigne Touba bi moom ca damay dégg ñu daan Serigne Touba loo ko lebal dina la fay ba wis la. Vraiment moo taxit xale yi ay xale yu ndaw lañ, mais dañoo jug pour liggéeyal Serigne Touba. Si wede ke ni macha Allah ay vrai Yaay Fall lañ, parce que bi ñëwee ba léegi noppali wuñu. Ñu ngi nii toog pour le moment, ndekki passé nañ, jàll nañ, seddi nañ servi fruits, ndox mi et tout, te jaar na yoon. Instant yi nii dañuy xaar ñu séddale njogonal yi ak le reste après ñu.
Soxna, ñoo ngi rafetlu kàddu yi lool. Bëggoon rek nga gën ñu tamit expliquer organisation yi ngeen daan def bu njëkk ak bu ren bi, lan mooy différence bi, ba xam gis ngeen ci ay améliorement.
Waaw, ca organisation yi ñu doon def avant ak bu ren bi moom vraiment am na différent bu mag a mag a mag a mag, parce que déjà yu daaw yi ñu doon def, yu jaa at yi jàll suñu ginnaaw, dañ doon def que ni ndékki yi dañuy ñëw teg ko wala ñu def ko ci mbuus, ku nekk ñu wër xel li la jox la. Mais tey dara amu ci yooyu. Dañoo teg def suñu buffet, Yaay Fall yëpp macha Allah sañse ba naaj, def lu civilisé, taxaw ci ginnaaw buffet yi. Ku ñëw ñu ndékki, ñu ñëw ñu ku ñëw ñu servir la, jox la nga ndékki ba suur, nga dem jël sa li ngay dem sa ndékki, après nga dem toog dem ndékki. Añ yi tamit même chose, parce que añ yi dañ doon def, dañ doon jël ay saquettes di kay lal pour six personnes bokk plate, après ñu teg raxasu, te loolu noonu kiiwul quoi, nekkul lu hygiénique pour man. Quindi dañoo jël pour tey def ay plat, ku ñëw ñu jox la sa plat, xool li nga bëgg a lekk nga lekk ko. Gis naa fi couscous, gis naa fi bari na daal lekk gi, macha Allah, dara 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 manqué wul. Lépp loo xalaat mi ngi fi. Lépp lu waay bëgg rek da ngay ñëw taxaw andi sa plat, ñu defaral la ba nga naaj, après nga dem toog nga dem xéewlu.
D'accord soxna, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, di la wax tamit ne le explication bi leer na naa ñi. Léegi kon xam naa dañuy daal di jàll ci ñeneen ñi rek, xool lan moo si seen xalaat ci bisub màggal gi.